الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Togg maam ak buuru diwlin, dooreel, saaf, safal, set te sell. Bi tàngoor mooy diwlin bi ñu defaree fii ci sunu réew, 100% bio. Ay qualitéem ak le respect de la norme culinaire tax na ñu koy exporter fépp ci àdduna. Màggal gi yegsi na, ku ci bëgg en grande quantité, wooteel ci numéro yi: 77 424 58 98 wala ci 77 200 43 28 wala ci 77 645 24 51.
مفلج وأشكل مبتهج والوجه ماحي الغمم.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bokki taalib yi, ñi nu bokkal ñépp jébbal suñu bopp Serigne Touba Xaadimu Rasul, àdduna ak àllaxira, te jëmmi Yàlla ji tax ak coobare suñu borom li ak ndigalam li, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye képp ku boppam di jëm kaw, tànkam di jëm suuf itam, nga bokk ci xeetu doomu aadama, ñi ngi lay nuyu, di nuyu bokki sénégalais yépp, képp ku di sénégalais, képp ku di africain, ak ni ma ko waxee ci tàmbali bi rek. Sama kàddu gi nag, li ci devoir ci man, di waajib, di warugar, mooy képp ku ko dégg, bu ma xamee ak bu ma la xamul, buñ ko séqee ak buñ ko séqul, maa ngi lay dagaan, di la ñaan, di sàkku ci yow, su ma la ameelee àq nga baal ma ko. Waaye noonu ma ko waxee itam, képp koo xam ni demee na noonu sama diggante ak yow itam, jégal naa la ko. Maa ngi balu ñëpp àq ci barkeb Cheikhul Khadim, di baal ñëpp àq ci barkeb Cheikhul Khadim, lépp barkeem tax ak darajaam. Di wax ni maa ngi ñaan Yàlla itam suñ borom, kenn ku ne am nga loo séq ak moom, man ak kuy déglu wax ji ak ku koy war a dégg ëllëg, loo xam ne yow ak sa borom dong dong la, yéen ñaar rek ku séq, yoonu kenn newu ci. Ci sunu yéene ci ñëpp, noo ngi ñaan ci sunu làmmiñ, di fas ci sunu xol, di tawasul ci lii nu jëm, di ci tawasul, def ko mooy di ñaan Yàlla kenn ku nekk mu rotalal la say rëcc-rëcc, jëlale la ko, jéggale la ko, jéggal la, defal na ko, defal leen ko ci mbaaxam. Li mu jëkk a wax nag, loolu moom day doon nit ak nit. Yàlla sax bu ci mënee dara da ciy maandu. Moo tax mu Gën a lëj, gën a complexe, muy diggante àq ju dox diggante nit ak nit. Kon noo ngi sant Yàlla itam ci xéewalum yu bari yi mu nu defal. Xéewal yi nag mënunoo xam nu mu toll, waaye man damay tàmbali rek tey ci di sant Yàlla bu baax ci ni bokk na ci xéewal yi def gi mu nu def nu bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def gi mu nu def ay nit, ay doomu aadama. Waaye day képp koo xam ne Serigne Touba doy na la, nga am ndimbal ba jébbal ko sa bopp. Sant gi ñu sant Yàlla ci doon gi ñu doon doomu aadama, doon ko jullit, dana bari lool. Waaye sant gi ñu sant Yàlla ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba muy gën a bari, muy gën a yaatu, ndax loolu li mu làmboo dafa bari. Mu ne su dëkk nag ji di ko leeral, waaye junj doy na ci borom xel. Boole gi nu Yàlla boole ak Serigne Touba, liñ ci xam fii ci zahir ci àdduna rek, maanaam mënoon naa doy ku ne, asgor laa wax de, ku honnête mënoon naa doy ku ne ci ne yemut ak dara. Waaye nag ëllëg ji nga xam ne moom kenn du ko wuute te ñëpp ay bokkandoo toog di xool di gis mu yomal xiyam, bu boobaa la ñuy gën a xam nag ni Yàlla lim nu defal amuñu payam, mooy boole gi mu boole ak Serigne Touba. Kon noo ngi koy sant Yàlla bu baax ci loolu. Ginnaaw Yàlla buñ ko sante ba noppi, noo ngi koy ñaan. Ñaan gi nag dañ koy jiital mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk tey ci boppu yoonu lislaam, jiite tariqatul muridina, ñu di ko xoole Serigne Touba. Noo ngi ñaan Yàlla, moom da koo digle Yàlla, te Yàlla it boo koy ñaan day kontaan, day bëgg. Waaw, moo ko wax, nee na jullit bi saa yu may ñaan du ma ko gaaw a jox, ndax du ma bëgg mu bàyyi, ndax reconnaître gi mu reconnaître ne maay boromam ba may ñaan rek dama ciy am plaisir. Moo tax danaan Jibril bul ko gaaw a jox, téye ko. Kon nag bu ñu dëkkee ñaan rek, li ñu ñaan suñu borom dimbali nu ci. Te Yàlla it loo ko ñaan ñaan nag, faydaam ak fullaam lu ko neex rek lay def. Kon dañuy jiital ni li koy neex Yàlla na ci bokk yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ay yéene moo ko xam, ay mébétam moo ko xam, waaye ku ne am na loo ko yéene. Liñ ci gën a mën a xam mooy ñaan Yàlla mu yàgg fi ci liñ ko yéene, ak wér ak tawféex ak mucc ak aar ko ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bii mu liggéey ko, nu ànd ko moom nag te daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. Ndax lu mu mën di def, lu mu rëy rëy, lu mu bari bari bari, te dajewuñ ci ngërëmul sëriñ bi itam ak neen rek lay doon. Kon lépp lu ñu def Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yàgg na lool déggante wunu, dara waral lu dul yaramu ñàkk sawar rek. Waaye nag man bala maa sori tey ma sant Yàlla ci tawféex ji ak jàmmal gi ak li nga xamante ni bii mi ngi koy may ci ak wér. Di sàkku ci bokk jullit yépp, bala maa sàkku ñoom sax taalibe yi dama leen di sant di leen gërëm. Fu ne nit day ñaan, di woote, di ñaan, di lu ne di waaw, loolu yëpp nag man awma seenu pay. Yàlla mi am seenu pay te Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, Yàlla na leen fay. Noo ngi leen di sant. Dëgg la, màggal gi day loo xam ne mënut a ñàkk sax, waaye danoo waroon a toogaat ba ci kanam. Waaye màggal gi moom mënut a jàll mukk te yëkkatiwuñ suñu kàddu ca la nga xam ne mooy suñu mission, di vocation ci nun, di passion ci nun. Mission la, vocation la, passion la, ngëm-ngëm la. Muy lan? Toolu Sëriñ Tuubaa bii nu nekk di ci liggéey ba xaadimul xadim ji fekk nu ci, te nu bëgg ko boole muy jëf, jëf joo xam dañ koy jëf ni ko taalib yëpp di jëfe, boole kook di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di laay biire ñëpp, di conscientiser ak di fàttali responsabilité yi ñu am suñu digg ak sëriñ bi ak suñu digg ak li nga xam moo tax sëriñ bi ñëw, muy lislaam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon noo ngi sant ñëpp ci ñaan yi ñu doon ñaan. Jërë ngeen jëf. Dikk nag tey, li tax introduction bi xaw a gudd muy tàmbali bi, wax naa leen ko, ndax yaakaar naa ni buñ ko seetloo war naa mat 3 weer wala mu jege ko lañ gëj a àddu. Kon tey jii li ñuy tuddee bayaan wala sunu jotaayu murit saadix bii nuy def ak yéen tey ci Saxum Touba, fii ci Touba Mbacké Almahrousa, tey jii ci bisu àllarba bii fii ci Touba Mbacké Almahrousa, ci Saxum Touba, ci studio Cheikh Mouhamadul Fadil, Saxum Touba, seetu murit yi. Dana sant itam ñi ñuy wax ñëpp, ñoo xam ne ñu saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun, ñuy soppee daare Saxum Touba, soppee daare Saxum Touba, ku ci nekk ci réew mi, ku nekk bitim réew, kuy góor, kuy jigéen, ak mboolem ñiy topp Saxum yépp te di ci jariñu ak di ko jàllale ngir nit ñi jariñu ci. Noo ngi leen di sant bu wér, muy Saxum Touba ci YouTube bi, te xam ngeen leen ci lu duñ ci dellusiwaat. Kon nag ginnaaw yooyu yëpp, muy li waral guddal gi nii mooy géej gi, nu dikk nag ci li nga xam ni moo tax nu war a dëgg-dëgg yëg suñu kàddu, muy bis bu màgg bii nu jëm. Xam naa du ma mën a wax li ma bëgg a wax lépp, moom xaju fi, damay tënk rek wala ma wax yi ma mën a wax. Di ñaan Yàlla yow yaram yu gën a sawar ba li nga xam ni fu Cheikh Saliou fu masaan waxee, Serigne Touba fu mu masaan noppee ci màggal jëm ci muy gàmmu, ginnaaw màggal nu dàbbali ko incha allahu rabbi, dikk ci nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon màggal gi du lu ñuy jàngalaat kenn, waaye war nañ cee laayante biir. Bi ci jiitu nag mooy rik ma tàmbalee ko ci sama bopp. Loolu ñu wax rétrospection, toog yow dong képp rek nga xoolaat ba xam sa digg ak Yàlla rek rek rek, Yonent bi Sëriñ Tuubaa gën waaw man màggal gii ma màggal nan laa ko war a màggale. Amul nenn noo ko war a màggale, ni ko Sëriñ Tuubaa duglee dong nga ko war a màggale. Yàlla def na ay at ci ginnaaw waxoon naa ko, ñi topp say waxtaan yi ci band yeeg yëpp dégg nañ ko ba tey, mais waaye fàttali dara néew ci. Dama ni Sëriñ Tuubaa jom ji ci moom ak ngor gi ci moom ak fit wi ci moom ak certitude bi muy doxee ak ñàkk soxlal kenn dara ku dul Yàlla suñu borom. Yeddi li mu wax ni karimin, sama loxo bi Yàlla mu tabe mi dong laa koy tàllal benn yoon rek, te lu logique la la ko mos a tàllal nag, jëmale ko ci bindee fi Yàlla yi. Ni leen koo xam ni sama mbég, sama mbégte sa mbég la, koo xam ni sama plaisir sa plaisir la. Déglu leen wax ji bu baax, Sëñ Tuubaa ay waxam dafa xóot. Koo xam ni man Sëñ Tuubaa sama mbégte sa mbég la, kon ka nga xam ne mbégteem Sëñ Tuubaa du mbégam, sëñ bi boolewu ko ci. Nee na koo xam ne man sama mbégte wala ma kontaan sa dana def, dana tax nga kontaan. Koo xam ne sama plaisir sa plaisir la, sama bànneex sa bànneex la, su ma amee bànneex nga mu doon bànneex si yow, maa ngi lay sàkku ci yow su bis bii ñëwatee ci kaw suuf muy 18 safar nga santale ma ci Yàlla. Am na yoo xam ne yu bari mën naa ko bind tey wax ni ay formula la yoo xam ni génne naa ko. Bi ci jëkk mooy damaa yàgg wax ni bis bi Sëriñ Tuubaa moomu ko, yonent bi moomu ko. Bu ñoo ñaar jàllee nag keneen taxul de si wax, kenn kuñ koy moomale amul, kenn rek moo ko moom, muy 18 safar. Liñ ciy def kenn rek lañ koy jagleel, muy allahu rabbu samawati wal ard. Loolu mooy leen sant Yàlla gi. Sëñ Tuubaa néewul kaay leen sant ma, néewul sant le leen ma yonent bi, dane kaay leen sant le ma Yàlla, ba noppi wax charte yi ñu koy santlee Yàlla. Waaye nag foofu bu fekkee ne am nga dégg Yàlla boo koy sant foo jaar yonent bi dugg ci biir. Yàlla boo koy sant foo jaar yonent bi dugg ci biir, ndax foo jaar di nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy njàngu xasida. Xaw ma dégg ngeen wax jëm déet.
Dama ne Yàlla rek moo, yonent bi moomul bis bi, Sëñ Tuubaa moomu ko, keneen moomu ko, Yàlla rek képp moo ko moom. Moom la bëgg ko ci santle, wax niñ ko war a santale Yàlla itam mooy lan? Bernde ak jàng alxuraan, jàng xasaayid, nekk ci lu baax. Génn nañ benn journal ci màggal gi ñu koy wax La Voix de Touba, kaddu Touba, le journal de la ville sainte, muy journal de Touba. Génn nañ ko, def nañ ci xutba bi nga xam ne moom la Sëriñ Fallu jëkk a xutba ci màggal gi ci arab. Xutba Sëriñ Fallu ci màggal gi ci arab mi ngi ci journal La Voix de Touba. Ku dem ci fi ñu ko teg di ko wut daare Kamil wala feneen feneen ak feneen ak feneen, fi mu nekk fépp ci Sénégal da nga ko mën a am. Wax nañ ca lañ ca wax lépp, waaye loolu ab tënk la rek. Damaa bëgg wax rek ni kon Serigne Touba ni mu sant loo Yàlla, buñ ci delsee li ma waxoon sëñ Moulay Bousso, ñëpp dégg nañ ko. Sëñ Moulay, xar bi mu ko rendiloo, gàtt bi mu ko rendiloo, feesloo ko ko, tojloo ko ko, defloo ko ko ñetti saam, jox ko ci ndigal, mu nekk bernde. Wëlbati ko nag ba loola jàllee nag ci bernde ba noppi, nit ñi jàng xasaayit ak di jàng alxuraan. Alxuraan moom ala kulli xaalin, bu doo woon màggal gi sax, ku xëy da ngaa war a jàng alxuraan, jàng xasaayit, rawatina nag màggal Tuubaa, ndax lépp ci cant gi lay dugg. Waaye bernde gi nag day fondement bi. Bernde gi nag, kuñ ko wax ak kuñ ko waxul, war nga koo fexe ba di ko def ci lu lew. Maanaam li ngay berndeele say gan wala addiye yi ngay joxe mu nekk lu lew. Foofu dinaa ci profito waxaale ci tuuti ni leen amuñoo kenn xaar ma Yàlla. Taalibe bu rek yaa nu gënal suñu bopp, jullit bu nekk. Waaye nag li may bëggal sama bopp laay bëggal keneen. Mooy dama ne li ngay indi Tuubaa ak addiye ji ngay yónnee na fexe ba doon lu lew. Boo ko deful, Sëriñ Tuubaa soxlawu ko. Man maa la wax loolu. Xëy na am na ci lu ma ci war a junj sax loolu. Bu ñu jógee ci lii ba màggal gi jàll, gis naa ñoo xam ne ci biir Tuubaa am na ay xeeti société yoo xam ne ña ko jiite ñi ngi wonewu ci seen jëf ci biir màggal gi wala ci lu mel ni campagne politique bi ñu nekkoon, te société yi la ñu nekk lépp la dafa araam, te ay nit yu dëkk Tuubaa di ànd ak ñoom di yëkkati seen tur. Loolu entre parenthèse la. Sëriñ Tuubaa du ci nangu dara. Waaw, man du maa wax, du maay atte. Sëriñ Tuubaa moo bind bàyyi wax ni mu ko bëggee. Kon ginaar gi, xar mi, bëy wi, nag wi, giléem gi, lépp daa war a lew. Xaalis bi ñu koy di lew, la ngay jox addiya itam ak noo ci koo koy mën di jox na lew. Loolu ay condition la ci, ndax xam ngeen ne xar mi ci jëkkër yi aw bëy la woon, sëriñ bi soppi ko te addiya la jóge Tuubaa ñëw ci sëriñ bi. La ca des ay bernde ci kafe ak yeneen ak yeneen. Kon bis bi nag ginnaaw Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Loolu itam nun taalib yi nañ ko xam. Mais léeg-léeg nga dem ba ci yàgg da nga yaakaar ne bis bi nit da nga dañ koy bëgg a far moomale. Waxuma yonent bi, waxuma Sëñ Tuubaa de, waaye dañ koy bëgg a moomale beneen waaye sa far. Waaw, nga xam ne même bu fekkee ne li ñuy faral def muy ay jàng kii yu mel noonu ak zikr ak yëpp, waroo ci tudd kenn di ko tudd, Yàlla rek lañ ko. Bu fekkee ni dégg nga Sëñ Tuubaa la, bu fekkee dégg nga Sëñ Tuubaa, boo dee jàng amul kenn kuñ ci war a tudd ci bis bi ku dul Yàlla suñu borom. Ndax boo ko defee rek yaa ngi jox ko ko ab cër ci bis bi te amu ci cër. Beneen bi topp ci màggal gi mooy li nu jëkk a seetlu mooy ku ne xam ne ne at mi ñun li nu waroon, danoo waroon def màggalu Tuubaa, def nañ ko sax muy suñu indépendance, maanaam muy suñu début de l'année, wala boog ñu di ci rétrospection, di ci xoolaat suñu bopp, di ci natt suñu bopp. Bu màggal gi jàllee nga ni waaw, man màggalu Tuubaa gi bi mu jàllee wala bi muy ñëw daaw ba léegi, lan laa fi def ci loo xam ne bu ëllëgee Yawmal qiyaamatil akbar bu taxawee, daaw ba ren jii, lan laa fi def loo xam ne bu ñu jëlee mbooloom Sëñ Tuubaa mi nga xam ne man ci laa bokk, nun ñëpp nu gurgur nu teg nu fee, ku ne yor sa mbooloo, yawmal qiyaamatil akbar, Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, mbooloom Sëñ Tuubaa taxaw, Sëñ Tuubaa taxaw ne ca ngor ga ak jom ja, man ma bokk ci mbooloom. Lan laa fi def loo xam ne bu ñuy génnee par genn di présenté Sëñ Tuubaa, bu dee présenté mbooloom Yàlla, lan laa fi def loo xam ne man bu ma Sëñ Tuubaa présenté Yàlla, bu boobaa Sëñ Tuubaa du neex Sëñ Tuubaa? Lan laa fi def boo xam ne bu Sëñ Tuubaa di présenté mbooloom te ma bokk ci, ba ñu woo ma mu ñëw, buñ ne diwa ngi nii ci ñooñ Sëñ Tuubaa la bokk, lan laa fi def daaw ba ren loo xam ni Sëñ Tuubaa bu ñu ko defee du am lu ko neex? Loola nga di ko xool, di ko sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa njaboot, sa digganteeg la ngay wutalu alal, sa digganteeg, sa digganteeg, sa digganteeg, sa digganteeg lépp nga natt ko. Ne ah, man de wax dëgg Yàlla xam naa ni bu dee ay def-def yu jaadul de def naa ci, xam naa ni 50 moom. Léegi nag ren jii ci magal ji laay natt sama bopp, dama koy bind. Fas naa yéene incha allahu rabbi fii ba déwén yii ma nekkoon ci yoo xam ne biir na ma du siggal Sëriñ Tuubaa yawmal qiyaam, Yàlla taxaw, yonent taxaw, yonent yëpp taxaw, mbooloom taxaw, même bu ko Yàlla ndax ni ko du ma la xisaabal dara, du ma la xoolal dara, waaye kenn mënut a tee moom ndaje mi am, ñun ñëpp dañ taxaw moom. Waaw, kullun ya'tii fardan, kenn ku ne di nga toog ci kanam sa borom, te ñëpp it dinañ daje. Léegi nag foofu la ñu xamee ku bëgg Sëñ Tuubaa bis boobu, ndax da ngay weex tal, am da ngay xonq cur, am da ngay mboq, am da ngay wert, du mën da ngay ñuul, parce que ñuul dañoo bëgg lu ñuul lu bon ñu ñuulal ko, déedéet. Ndax da ngay weex tal, maanaam dara du la tax set wecc, am da ngay xajam, noonu laa koy waxee, waaye du ma naan da ngay weex tal wala da ngay ñuul, déedéet. Ndax da ngay set wecc wala da ngay xajam, ndax da ngay set. Kenn ku ne noonu la war a def. Nu fas yéene màggal gi buñ ci génnee, kenn ku ne waajal gu déwén gi, na ko Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokki leeram, waxe woon ba mu laajee kilifa ni ko wala nit ni ko: "Ana nu ngeen waajale màggal gi?" Mu ni ko: "Mbàkke, nun dey bu nangam." Mu ni ko: "Nun dey bis bu ñu màggalee ba ci suuf si rek sàlla lu ñuy tàmbali di ko waajalaat." Kon nag bokk yi, lii bëggoon naa nu bàyyi ko ci xel. Te it màggal gi yàggul, waaye am na lu ma seet loo xam ni ab taxaw seetlu la bu doy waar. Assemblée nationale bii ñu doon def barki démb, li tax mu tudd ko ci, ñaata yoon lañ fi def ay dérogation, mel ni dañoo bëgg a ruube. Te màggal gi ñaari événement national la: Assemblée nationale samp gi ñu koy samp ak màggal gi. Te màggal gi du moroomum loola, même bu fekkee ni dañoo nekk ci république. Man yaakaar naa ne bokkoon na ci xel ñu def benn dérogation. Gëstuwuma sax, laajuwuma ndax obligatoirement Assemblée nationale mënu woon a weesu bis yi ñu ko samp. Gëstuwuma. Mais même bu fekkoonte ni bi dafa bokk ci constitution yi, ñu ne mënu koo weesu itam, dérogation mënoon naa am, ñu bàyyi ba màggal ba noppi soog a jublu ci samp Assemblée nationale. 4 fan dong la. Waaye ñu bàyyi ba, waaye teewul nag fayday murid yi ak fullay murid yi ak ñor gu leen Sëñ Tuubaa ñor tax na daa mel ni yëguñu ne Assemblée nationale am na wala ñu koy taxawal. Te ñaata yoon lañ fi violé ay loi, ñaata yoon lañ fi violé ay article, alinéa nangam nangam nangam. Kon yaakaar naa lii moom du doon violation, même bu fekkoon ne ndax 18 safar moom kenn du ko mënut a jàll, il faut 18 safar rek lañ koy def. Assemblée nag mënoon nañoo bàyyi ba 18 safar ñu installé ko. 18 safar nag mënut a weesu 18 safar, même boobu ne daf ci république la, ay loi la yu nekk ci biir. Déedéet, man la am na fi yu bari yoo xam ne waxtu wañ ko waree taxawal taxawuluñ ko ca waxtu woowa, dañoo bàyyi ba waxtu wa jàll ay yoon ba nit ñi jàmbat ñu soog ko taxawal. Kon jàpp naa ne waroon naa mën a doon dérogation lu raisonnable ci ko ku nit kuy calcul, ñu bàyyi Assemblée nationale ba màggal gi jàll, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine joojee ñu tàmbali ko. Su ko defee sax liñ ci bëgg la ñuy am, ndax danañ, waaye am na ñoo xam ne yëguñu sax ni ñu koy taxawal fi mu toll nii. Kon dérogation mënoon na am foofu. Loolu yëpp ci ak ñàkk a mën rek la. Du ma wax leneen a tax, leneen a tax, waaye li am solo daal mooy ku dégg li ma wax xam nga ne li gënoon a jaadu ci ñaari événement national, benn bi du moroomam, te benn bi mënoon a muñ ba benn bi jàll.
Ñu sësale leen nii ak ya ca xew yépp ak ci weeru safar wii, yaakaar naa ni war naa mën a ñàkk. Waaw, ci kuy xalaat laa wax nag. Waaye yooyu yëpp itam ay événement àdduna la, ndax bisa ngi ñëw yooyu yëpp dafay jeex. Waaw, dëgg day mujj. Kon bis bii nga xam ni mooy Màggalu Tuubaa, ma ñëw ci ñetteelu ponk bi. Maa ngi ñaan tàmbalee ko ci sama bopp, bu dee ci wér-gu-yaram la, bu dee ci ndox mu manqué la, bu dee ci lekk la, lu mu mën a doon, ku ne xam ne lekk moom du manqué, ndax nit ñu dem ba bu fekkoon ne mën nañu luye ay gan dañ koy luye. Man fii laa ko gisee. Waaw, wallaahi lazim, démb ci mujj, billaahi, am na ko ma wane sëñ bi dimbali ma ndax xamoo fi noo mën a def ba wutal ma ay gan, man wutal ma dolli may gan, wutal may gan, nga xam ne bu doon luye moom day luye gan yi. Ak soxna moo ko wax. Li ci des nag mooy ñetteelu poñ bi may wax, dëgg la, ginnaaw Yàlla si Yàlla di sant leen moom ma dolli leen. Yàgg naa ko wax de, sama formula la. Noonu naa leen bu ya màggal gun màggal bu jàllee ba keroog déwén nuy egsiwaat ci geneen màggal gi, lu ngeen fi gis ci ay xéewal muy abondé wu di yokku, cantuk màggal gee ko waral. Fu mu jóge? La in shakartum la azidannakum. Li fekk yéen a ngi sant ma di leen dolli. Waa léegi ginnaaw boo santee ñu dolli la. Léegi Serigne Touba nag fexe ba loo xam ne dans l'histoire amul fenn ci àdduna, àdduna amul fenn, amul fenn. Lu mu bon bon ay millions millions yi nit nekkuñ ci benn dëkk de. Li ne Touba waxuma ko, mais jàppal ba nekk la Oslo, Oslo la nekk Jidda, la nekk Brunei, bu doon benn Sénégal sax, la nekk Manhattan, la nekk France, ñun ñëpp ñu bokkandoo, ñoom ñëpp di sant Yàlla suñu borom. Fan ngeen ko mës a gisee? Amérique bis, Amérique am na bis boo xam ne dañuy sant, waaye Amérique rek lay yem. Waaw, wala même bu fekkee ni ñu ci aju te nekkuñu foofu itam tolloowul ak ñi te bokkuñu ñuy sant, bokkuñu luy sant. Kon Serigne Touba li mu def kenn mësu ko def ci àdduna. Yàlla itam moo xam lépp, waaye gëm naa ni 18 safar xaw ma nu Yàlla yéege, Yàlla xaw ma nu muy yéege laa wax, xaw ma nu muy bégee, xaw ma nu muy yéege, xaw ma nu muy bégee, waaye wér na ma ni yëg-yëgam ak mbégteem ci bisub 18 safar du am ci beneen bis bu ko Yàlla gis. Waaw, mbégteem, mbégteem ndax jaamam ñii. Kon cant gi Sëriñ Tuubaa daf noo dimbali ci mbooleem bu màggal gi jàllee, ñu ni léegi ajjuma wala samedi ba déwénati, nit ñi loo leen laabire laabire, loo leen dànk dànk nag, loo leen dànkaafu dànkaafu, du tee jàmbat yi guddeeg bëccëg. Te sax nag day toll foo xam ne ay doomu aadama rek lañ ci lee cher naag, lee nangam naag, lee nangam naag, at mi yëpp, at mi yëpp kenn ku ne xoolal sa saakub jàmbat. Maanaam bu ñu la tegalee saakub cant ak saakub jàmbat, kenn man ak man mi ak yéen, ku ci nekk na xool saako bi nga yor, sa saako bi nga xam ne ci ngay jàmbat nekk, sa saako bi ngay sant, xool ko. Saakub jàmbat bi dina fees ba nga wuti yeneen saako di ko duy. Sa saakub sant nag mën naa am sax 20 kilos nekk ko ci. Léegi nag Sëriñ Tuubaa ni nag ci lim la doon woo ngir nga jàppale ko ci, mu dimbali waale la ci. Mooy lan? Mooy li nga doon jàmbat ci at mi yépp, loolu en détail la. Sëriñ Tuubaa ñëw nag def en gros njàmbat yi nga doon jàmbat yépp, mu effacé ko ci 18 safar, ngir himma ji nga am, himma ji nga am, pas-pas bi nga am, ak yéene ji nga am, ak xeetu sant Yàlla gi nga doon sant Yàlla, ak ni nga dévoué woo, mu wér la ne sant nga fi Yàlla ci at mi, doon nga sant Yàlla de, mais forme bi ngay sant Yàlla ci 18 safar ji amul benn bis boo ko sante Yàlla ci biir at mi. Maanaam anam bi ngay sant Yàlla ci 18 safar ak li ko jiitu ñetti fan yi, amul benn bis boo ne sant Yàlla. Tarax ca dolli it sax nag, bu nu waxante dëgg, bu fekkee ne nit ñi teg nañ ko ci cadre bi ñu ko war a teg, waxuma nag ni ñu bëgg a folkloriser Yenn yi bu nu noppee ci 18 safar yi, peut-être xam na ne yoonu murit, taalibe yi, wax dëgg Yàlla, at mi li ñuy teg ci ay xeeti cant kenn xamul nu mu toll. Waaye nag li ma ciy wax foofu rek mooy du cant pour cant. Nanuy fexe bay cant te di ko teg ci anam bi sëriñ bi bëgg. Kon yaakaar naa ni suñu xol war naa dal, waaye war na noo xoolaat nag yoon wii nu nekk, yaakaar Sëriñ Tuubaa topp ko. Ndax jamono jii 2022 lii nu fi gis nii, ndax fekkoon nañ ko ci lenn ci ay dérapage, lenn ci ay jalgati. Ñenn ñi wutu tur sax dinañ ko jaare ci màggal gi, ñenn ñi trafic d'influence, ñenn ñi folklore. Yooyu yëpp nag jotewul ak màggal gi dara. Yàgg naa ko wax ba tey, formula yi ma doon wax la. Waaw, daan naa leen wax ni leen safar safar baax na lool, kenn mënu koo tere ndax lu baax la, mais mënooy safar di safar di safar di safar ba bisum 18 safar bu ñëwee, la nga def ca la jiitu bis yooyu defoo ko ci bis bi. Loolu moom kenn mënu ko layal moom. Waaw, teeru safar baax na lool 18 safar, waaye di tàmbale ci bis bu njëkk bi damay safar, damay safar, damay safar, ba la nga waroon a safare ca 18 safar ba mu ñëwee defoo ko ci. Wala beneen bi mooy Sëriñ Tuubaa ni la ginaar ba ci gileem, yow ci sa jëmmi jëmmi bopp ji rek, góor ak jigéen, ci li ngay sol ak li ngay def ci sa bopp ak ni ngay sañsee ak li ngay waajale sa bopp ak yépp rek, ba ci sa lépp, maanaam loolu li nga ci def mat na 1000 te 18 safar defoo ci 100. Waaw, yow li ngay def ci sa bopp rek nga xam ne sa personnel yow dong la concerné, 18 safar taxul. Da ngay sañse, da ngay def lii, da ngay def lii. Loolu li ñu ciy dépensé ci xaalis, dépensé woo ko ci jëmmi sëriñ bi ni mu bëgg ku ko defalee 18 safar, ku ko santalee 18 safar. Boo wëlbati ko nag defe ne yow yaa màggal màggal yépp yi fi amoon. Loolu itam njuumte la. Kon sëriñ bi dañoo dimbali suñ jàmbat yu bari yi ñuy jàmbat ci at mi, sëñ bi ñëw effacé nu ko ci benn 18 safar. Forme bi ñu koy defee nag moo tax ak wuyu si gi ñu ko wuyu si, maanaam ndigalam li ñuy jëfee ci la ñuy amee ndimbalul chaque waay muy njàmbat li Yàlla effacé na ko ci 18 safar ci barke wuyu si gi ñu ko wuyu si ci ndigalam lii. Waaye nag bu ñu la ko effacé lee, xanaa dama yaakaar ne doo tàmbaliwaat itam, ndax diggante bi at la, te Yàlla kenn ku ne muy tàmbalee ci man ak ku ma doon, kenn xamul kañ ngay dem di wuj sa borom. Xanaa duñ la effacé sa njàmbat yëpp itam nag, alxames ñu màggal, ajjuma, samedi nga ñibbi, tàmbaliwaat nag léegi diwee de gën a góorgóorlu ba nit nit la sa kemtalaayal kattan yi nga xam ni sëriñ bi wax naa la ko yowmal xiyaam du doon bànnee xam ci kanam nit ak jinne ak malaaka ak sëriñ bi. Ndax sëriñ bi boo gisee mu am exception mooy lennam da dul lenn, bu dee ci jaamu Yàlla, bu dee ci yiw, bu dee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu dee ci bëgg yonent bi, bu dee ci jàng alxuraan, bu dee ci fonk alxuraan, bu dee ci lu mu mën a doon, mbooleem li ci jullitu Yàlla yi def lépp, sëriñ bi daa war a ne ca kanam, te daa ne ca kanam moom, daa ne ca kanam moom. Waaye ñooñu dañoo war a jéem a ne ca kanam ci lu mu mën a doon lu ne. Gis nañ ko nag ci am na ci yoo xam ne gis nañ ko ci joxe gi addiya, jaamu gi Yàlla, fonk gi alxuraan, bëgg gi yonent bi, tagg gi yonent bi, yooyu yëpp. Mais am na nag yeneen yu sew sewaan yoo xam nag yooyu lañ fexe war a fexe itam nag ba raw ci ni ñu rawee ci yeneen yëpp. Kon mbokk yi, noo ngi sant ñëpp. Xëy na lii de du woon waxtaan màggal, gëj gi dégg lool te mënumaa bañ a yëkkati sama kàddu rek moo tax mënumaa bañ a yëkkati sama kàddu. Lenn li mooy ñeenteelu poñ bi mooy màggal gi. Xam ngeen tey jii rek bi ji guddi taw na, dëkk bi am na barab yu taa doon ci dellusi, robinet yi am na yoo xam ne ubbiwul, ak yeneen ak yeneen yu mu mënta wax. Waaye léegi nag foofu jafe-jafe dafay am ci benn murit bi. Moo tax ma doon ñaan Saxum Touba ku ko dégg rek fexe ba beneen murit dégg ko ngir jariñu ci. Saxum Touba ci YouTube bi nga di ko topp ngir bu ko benn murit déggee jàllale ko ci beneen murit, murit yépp di ko déggandoo ngir nu bokk jariñu ci. Lan laa bëgg a wax foofu mooy tey Rek boo duggee ci bus, ci misaal rek, jógee Kaolack wala jógee Kédougou wala Dakar, nga dugg ci bus, am ci yoon wi 20 waxtu, ngeen paan sonn, nga ànd ak gone yu ndaw lépp, seytaane ngi taxaw sa wet rek, yàkkamtiwul lu dul rek nga jàmbat ba mu yàq sa cant ngay sant si. Boo egsee Tuubaa nag, yàllante woon nga dugg ci ndox moo xam ne ban la, dafa ñuul kukk, nga sol jesneer mu yàqu, seytaane ngi taxaw rek kontaan, yàkkamtiwul lu dul rek nga mer ba jàmbat sa yére yàqu. Dugg nga Tuubaa nag 2 fan dong la, 3 fan, tàngoor bi metti lool, fàtte ngaa jàng alxuraan sax, fàtte ngaa jàng xasaayid sax, fàtte ngaa julli ci Yonent bi sax, maanaam julli sax mënatoo ko ndax jàmbat. Lii kenn xamu ko, loo jàppee sax amu ko, loo nangam nangam, seytaan yi di tàccu, bëgg a xajamal cant gi la Yàlla sant, gi Sëñ Tuubaa santu. Yaa ngi dem ci jumaa ja, yaa ngi yor sa oto dawal, seytaane gi ci biir màggal gi. Waaw, ndax am na loo xam ne seytaan rek moo ko mën a def lu nit, ndax day bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg muy cant gu set wecc, gu leer naññ, gu dara yàqul, moom day bëgg di ci xajamal tuuti, fexe ba ñaari nit xuloo, fexe ba seen oto yi laalante, ngeen yàq seen màggal, kenn ku ne di wax sa morom loo xamante ni bi déedéet, fekk taalibe bu murit ak taalibe bu murit moom loolu waruñu ko séq. Yàllante woon sax dégâts yi nu mu mën a toll, waaye ànd la ko dal rek te muñ. Maanaam ñaari charte moo fi nekk: benn bi da ngay muñ, benn bi da ngay sant. Maa muñal, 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 inna Allaha maa sabirin. Loolu mooy lan? Yow bi nga muñee moom Yàlla ngi ànd ak yow. La in shakartum nag la azidanakum. Nga muñ ba noppi sant Yàlla dolli la. Te maa ngi waat ci alxuraanu karim ni li may wax, képp ku may dégg xam nga ni boo màggalee màggal gi ni ko Sëñ Tuubaa diglee, billaahi mën naa waat ci alxuraan ni balaa déwén, waat naa ci rasulillahi, di nga gis loo xamante ni bii wér na la ni ba nga juddoo ba léegi mosoo koo gis. At mu nekk nag laa la wax, man lu leer laa wax, mën naa ko waat, billaahi ma tàmbalee ko sama bopp. Maanaam soo defoon tey màggal gi def loo xam ne ba nga xam ne sa xol sedd na, dama ne ba def, ndax nag waxuñu nga def loo xam ne mas nga koo def, def ba def loo deful woon la. Foofu la affaire yi, maanaam loo xam ne mosoo ko def nga def ko, da ngay am loo musta am balaa déwén. Ni nga defee màggal gi rek noonu lay ñëwee ci yow, billaahi barke alxuraan. Waaw, wax naa ko benn gone gu ndaw barki dem kuy jàng école, ma ni ko yéen li ngeen di dépensé ci yéen, li ngeen di sol ak li ñu leen di may ak léeg-léeg ak li ngay am say parents wala nangam, lu tax doo jéem a dajale ubbi benn condamné, benn kees gu ndaw nga tëj ko, boo amee 500 def ci, boo amee 200 def ci. Bul ni man damay màggal rek, xale laa. Bu màggal gi jotee, wér na ma ne am na ci gone yoo xam bu ñu ko defee mën nañu jënd sax am xar, waaye boo mënut a jënd xar sax nga dina mën a jël juróomi ginaar, nga jënd ci juróomi ginaar li ngay doon doon gone. Mu ne ko defal loolu nga xool bu ëllëgee. Kon loolu message bi il faut ngeen jàng, il faut ñu inculquer jeune murid yi, gone yi am 15 ans, ñu inculquer leen du ngeen màggal si rek ñëw màggal si woon naa, déedéet, teel leen leen a entraîner, teel leen leen a adopté loo, teel leen leen a xam loo luy jëf joxe. Maanaam bul ànd ak sa baay rek ñëw, déedéet, yow ci sa bopp ku ci yor sa doom fexe ko tàmmal loolu, ni ko ah man kat at mi dinaa la li ngay am yaa koy amal sa bopp. Nga xam ne xale bi du toog ba bis bu mu naan bàyyi may ma, déedéet, wala sama nijaay, déedéet, moom ci boppam mooy fexe bi ci at mi mu dajale loo xam ni da koy def ci màggal gi. Moo xam ceeb la, moo xam café la, moo xam ginaar la, mën naa dem ba eggum xar. Lii laa bëggoon xale yëpp fi ñu toll tey ji, sama wax ji ñëpp dégg ko, ñu seeni doom, seeni doom dégg ko, te wér na ma ne bu soobee Yàlla dinañ ci dellusi incha Allah, ndax njariñ rek la leen dikkal. Ba ca njàng ma ñuy jàng, am na ci loo xamante ni boo ko defee ci màggal gi doo ko ci fas sax, yow màggal gi doo ci fas dara. Loolu it nañ ko xam, maanaam biir màggal gi sant ngay sant doo ci fas dara. Cant àndut ak njàmbat, moom da ngay sant wala nga jàmbat. Munoo nag ni damay sant ba dafa di jàmbat, mënut a nekk. Màggal gi booy sant li Sëriñ Tuubaa doo ci fas dara, déedéet. Xam nga yow boo màggalee ba noppi, ba màggal gi jeex takk, ba Sëriñ Tuubaa lim la sàkkoon ci yow lépp nga def ko, sukkal nag tàllal Yàlla sa loxo say borom. Màggal gi jeex na laa wax de. Waaw, ci biir màggal gi moom man de du ma ko def. Man li may def daal mooy li weesu li ma war a def ci li nga xam ne lu ñuy jëf la. Bu ma noppee di jàng alxuraan, jàng xase, bala may def li may def, damay bàyyi ba alxames jàll, ba ca fajar mu wér ma ne ajjuma ca fajar fi mu toll nag Wala boog lu mu bon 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 bon, dem nga ba minuit ci guddi alxames, nga xam ne bis bi yëpp def nga lay war a def, minuit jëm 1 heure, nga tàmbali nag di jubloo sa borom, di ko ñaan nag say ñaan, di ñaan sa bokki jullit, sa bokki taalibe. Waaye yow fas nga ne ñëw, maanaam defu ko dara ci li la Sëñ Tuubaa digle, digal, fas yéene tàmbali nag tàllal loxo. Yàlla nangam, Yàlla nangam. Moo tax li ñuy def lépp baax na, ziyaare yi, mais ba léegi jàngalaguñ nit ñi ni leen dafa am ay priorité, étape par étape. Defal li la Sëñ Tuubaa digal ci màggal gi ba noppi, soog a jublu ci li ci des. Bokk yi, dañoo forcer rek di sant Yàlla bu baax ba yëkkati kàddu yi, di sant bu baax a baax bokk yépp, bàyyiwunu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye ginnaaw nag tey àllarba la, sañ nanoo tàmbali ñaan gi ndax alxames ji ñëwagul, di ñaanal way dawlu yu fi jóge yépp, képp ku ci am mbokk, muy góor muy jigéen, ba ci ku ci Yàlla def nattu ci màggal gii, eggaguñ ci alxames ji. Noo ngi ñaan way dawlu yépp ci barkeb safara bii nu jëm, Yàlla jéggal leen. Waaye noo ngi ñaan itam bu nu eggee ci bis bi suba, incha allahu rabbi, noo ngi ñaan Yàlla, loolu moom sañ nañ koo tàmbalee ñaan. Yàlla, noo ngi lay ñaan di la saraxu, matunu, danoo matadi, dañ lay ñaan nga nangul nu jëf yi nuy jëf lépp, mboolem xeeti jëf yi ñu ciy jëf ci yu baax yépp jëm ci sant la di ko def le Sëriñ Tuubaa, nga nangul nu ko ba noppi xamal ko Sëriñ Tuubaa ni ko mbooleem la nga digaloon sa ña la topp ñépp, nangu naa ko, nangu ni woo xam ne musuma koo nangoo lenn. Noo ngi la koy ñaan Yàlla nga nangul taalibe bi yépp seen jëf yi. Waaw, noo ngi koy ñaan. Kon Yàlla nañ ci Yàlla eggal suba ak jàmm, incha allahu rabbi, nu def ko fekkewaat ay déwén. Waaye jàmbat yi daal mooy képp koo xam ne nar ngaa jàmbat lenn loo xam ne aw mitit la ci biir màggal gi, façon bu mu mën a doon rek, ndox mu manqué wala tàngoor wala courant bu coupé wala yoon bu gudd wala doxee fee wala réer, lépp xalaatal keroog le 10 août 1895 bi sëriñ bi waree ci fas wi woon Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel ginnaaw pour durée boo xam ne war naa tollu juróom-ñaari at yu tegal. Te ba muy dem boobu waxuma muñ ga, waaye booba ma ngay sant Yàlla. Maanaam waxuma muñ gëm koy muñ. Kon foofu boo xoolee njaboot ak doom li muy neex neex ak lépp, léeg-léeg nit ñu ni Sëñ Tuubaa kenn du moom. La Sëñ Saaliw waxoon, moo sëñ bi li man kenn du ko mën a, xanaa ku ko mën a nangam, déedéet. Loolu murit bu amul himma rek a koy wax. Murit day dem ba jeex. Sëñ Tuubaa it dañ koy dund au jour le jour. Maanaam mën ngaa ñëw màggal màggal ko normal, def li nu wax lépp mu tege ci yoon. Nga jóge fa nag yaakaar ne at mi tu es libre léegi, loo neex mën ngaa def, déedéet. Loolu tam maanaam Sëriñ Tuubaa saa yoo ko dundee màggal gii ba noppi, soo ñibbee sa kër, muy ku dëkk Tuubaa ak fu mu mën a nekk itam, da ngaa war dund Sëriñ Tuubaa, ndax dund Sëriñ Tuubaa bis bu ne mooy dund Yàlla, dund yonent bi. Sëriñ Tuubaa moom boo ko dund yaa ngi dund, ndax génnul Yàlla ak yonent bi léppam. Kon murit yi it nañ bàyyi xel ci loolu. Am na ñoo xam nag seenu murit dëgg-dëgg balaa feeñ ak seenu taalibe bi ak seenu kii, màggal ba màggal lay doon, wala événement, événement, événement ba événement. Waaw, am na ci ñoo xam ni nañ moytu yooyu daal. Waaw, foofu laa mën a yem ci wax ji, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu tawfiix, jàmm ak salaam. Bu màggal gi jàll, incha Allah, yéen ak Saxum Tuubaa seetu murit yi, incha allahu rabbi. Loolu it li tax ma di ko wax mooy murit yëpp, man awma jot, amu leen jot, kenn amul jot. Waaye day am loo xam ne murit bi murit ko da ko war di xam semaine bu nekk wala bis bu nekk ci yoonu murit, événement yu xew. Léegi nag yooyu man dafa bokk ci li ma chargé sama bopp, li ma teg sama bopp ci warugar rek, di seet ci biir yoonu murit lépp loo xam ne ñu ngi koy génne te nit war ko gis, te xam naa ne xëy na du am jotu loola. Danaa def ay fexe fexe ba gis loola, teg ko ci Saxum Tuubaa. Nga xam ne lii day loo xam ne obligatoirement murit waru ko woon mën a ñàkk a gis. Du nag n'importe quoi, déedéet. Du luñ jël rek dugal ci sàq bi. Sàq bi dafa am ligne rédaction boo xam ne saa yoo ci duggee, la nga cay fekk day doon loo xam ne du mënoo koo na ñàkk a gis. Day concerner murit bi, mënoo koo na ñàkk a gis. Bokkut ak li nga xam ne moom lay def ci ay jotaay murit saarix ak albayaan ak taarixu yoonu murit saarix. Loolu yëpp li ma bëgg wax foofu daal mooy loolu lañ ci jublu, maanaam bëgg lépp loo xam ne waroon nga ni waaw lii nu may def ba jot ci wala mënoo ko. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Nun nu fexe ba wëri ko, jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci sàq mi te ñu dénk leen ko ñu ciy liggéey, ñu defar ko ba mu mel ni mu war a mel, ñu génne ko ci Saxum Touba ci YouTube bi nga seetaan ko. Moo tax ma leen kon mën ngeen koy topp ngir loolu. Di gërëm Sëriñ Alassane Sané mi nekk ci kanam te ñu dénk ko ko, Sëriñ Cheikh Loum, Sëriñ Omar Sall, ñoom ñëpp ñi sa bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Sëriñ Cheikh Sarr, jërë ngeen jëf, yéen ñu nekk ci liggéey bi yëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Kon mbokk yi, noo ngi yemandi fii incha allahu rabbi, di ñaan Yàlla ngeen ñaananu wér gi, dolli wér gu yaram ak gudd fan ak eggale suñu mébét ci li nu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Noo ngi leen ñaan Yàlla ngeen ñaanal nu ko muy wa kammilan kulla ma nan xoo naqsuduhu wa hab lanaa kulla ma naxtaaru Yàlla. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bokki taalibe bi yëpp ci positif beeg lépp. Bokki daara Saxum Touba nag amuñu seenu cant, ñoom ñëpp jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu dañ koo dikkee woon rek ngir dafa yàgg lool te mënul màggal gi mënul woon a jàll te yëkkati woon suñu kàddu. Jërë ngeen jëf.
Togg maam ak buuru diwlin, dooreel, saaf, safal, set te sell. Bi tàngoor mooy diwlin bi ñu defaree fii ci sunu réew, 100% bio. Ay qualitéem ak le respect de la norme culinaire tax na ñu koy exporter fépp ci àdduna. Màggal gi yegsi na, ku ci bëgg en grande quantité, wooteel ci numéro yi: 77 424 58 98 wala ci 77 200 43 28 wala ci 77 645 24 51.
مفلج وأشكل مبتهج والوجه ماحي الغمم.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.